Thiès avant ñoo dem coupe d'Afrique bi. Match boobu juste Ale Casa moo doon football. Thiès. Ma tombé si match Sénégal boobu noonu. Sept marabu lañ yóbboon ci seen match boobu. Léegi ñu ne ñoom balaa match bee démarré, fokk il fallait que ñu jox leen ñu def ay sarax.
Sëriñ yooyu.
Sëriñ yooyu, kilifa ga ma fa fekkoon keroog. Dama ne ko ñii kenn du leen jox ñaar dërëm te équipe bi day dóor force. Kilifa goog ne ma yow li nga wax ni doy na waar de, kenn nit si mbooloo. Ma ne ko gis nga ki nekk si dëgg ak ki nekk si ay caaxaan duñ benn.
Benn.
Keroog jour boobu suñu borom dimbale ma, équipe bi dóor 2-0. Ñoo ma escorté ba sama buntu kër. Te sëriñ yooyu tey jii dañ ma doon xeex ndax lan li ma leen wax. Parce que ñoom bëgguñ ku leen féete kaw. Seen xol day bon. Tey boo ne ko xamoo dara, sëriñ yu bari fii koo ne si xamoo dara mu gis boppam.
Bien sûr.
Mu ngi seet lu mu la def.
Mais tey jii bu ñu jàppee si match boobu noonu nga daal di sauver Sénégal, mun nañ ko wax ba Sénégal dóor 2-0 ba ñu escorté la yóbbu la ba sa biir kër. Peut-être kon fu mu toll nii am nga ay rapport yoo xam ne am nga ko yi di fédération bi wala ñi xam ne ñoo ŋànk lii di football bi.
Waaw, loolu bi ma koy def, c'est juste que ne man ñëw naa. Fekk na si biir stade bi, gis naa comportement bi. Tamay doomu réew mi ne honneur bi tey ji man su ma ko defee, defaluma ko équipe bi. Sama bopp laa ko defal. Tey mbégum dëkk bi mooy sama mbég.
Wallaay.
Tey da ngay am loo xam ne pour honneur bi ngay sauver nga ciy xool, mais bul xool yow li ngay def, déedéet, honneur ngay sauver.
Si honneur boobu la ñuy ñëw léegi. Fu mu toll nii Sénégal moom mu ngi si ay difficultés, parce que bu ñu xoolee match bi, benn match moom moo ñu dese te peut-être qualifié nañ, peut-être mën nañ bay ñàkk qualifié. Tey jii sant Yàlla, sant Yàlla bu amoon loo xam ne moom la bëgg a jagleel lii di équipe bi, lan la?
Ah, li mu leen di jagle, góorgóorlu rek, bañ a ragal dara.
Mais si ay ñaan laay wax.
Ci lépp, Sénégal kenn du ko seetaan.
Kon fu mu toll nii saanoo Sénégal.
Déggalu ma la bi, maanaam dafa am liggéey yu ma tënk rek. Mais man ci li may def mooy dëgg bi dafa am yoo xam ne kenn du ko wax, dañ koy jëf. Boo gisee yeneen maraboutage yi nekk yeneen réew yi, xaw ñoo raw ci domaine bi, xam nga lan la moo tax? Parce que ñoom dañuy ñëw ñu ne la affaire bi mën nañ ko. Keneen ñëw ne mën naa ko, bu ko defee ku ci nekk da ngay génne sa pouvoir def. Ñu xool kan la bosam.
Mën.
Mën, bu ko defee ñu def jox la garaat. Président bi da lay recevoir, ministre bi recevoir, dañ ko amal ay ministre spécial. Bu ko defee dañ lay jox diplôme.
Mais sant Yàlla tamit, yow booy waxee nii ci yéen Sénégalais yi ñeneen ñi gis, parce que yow da nga ni jaru ñuy dem si internet di def. Yow bu fekkee yow da ngay def te feeñoo, am ñeneen ñoo xam ñoo ngi def te à chaque fois bu ñu waxee tamit ñu gis ne loolu day am. Lu match bi contre Zimbabwe, gis nañ Selbé génn na, Sénégal day dóor, te noonu la demee, Sénégal moom gagné. Ça veut dire que kon gis nañ ñoo xam ne tamit ay yenn sëriñ lañ, ñoo ngi génn di wax muy am.
Xam nga bi maanaam tey si sëriñ si dafa am ñoo xam ne ay borom làmmiñu gaaf lañ.
Ay làmmiñu gaaf comme kan?
Gaaf du ci jeex.
Comme ñan?
Bari na si ñoom. Xam nga
Waaye mu sëriñ yi benn wala ñaar rek.
Xam nga tey boo àppee toog di ko wax. Surtout soxna si nga tudd nii tey Làmmiñam ci lu mu jóg rek day yàq, baaxut, gaaf la.
Selbé. Da nga bëgg ne làmmiñ Selbé làmmiñ dafa gaaw.
Baaxul.
Mais pourtant moo ngi fi wax muy am de.
Barki yonentu Yàlla Muhammad, gis nga kiy def bokk la kuy wax, ñaar yooyu mënta bokk.
Selbé nag moo ngi def, moo ngi wax.
C'est-à-dire bi maanaam tey jii ki nekk ci ruqam di def ngir sauver honneur am bokkul ak kiy toog di wax ci kasaw kasaw, bokkul.
Mais sauver honneur passé wul Sénégal de football nga génnee say moyens ne lii moo tax Sénégal di gagné, nga génne say propre xaalis dem def ko ci Sénégal gagné.
Déggool ma la, xam nga def fan la amee solo. Nga dagg bii dafa am loo xam ne du lu ñu toog di wax. Loo xamante ne bi maanaam yow bii booy dagg la. Dem ànd ak ñoom, doo si xaar ma sàmba, doo si génn internet, doo def dara.
Mais lu jar dagg bee? Man pour man nit ki lu muy def bu ko mënee jaru muy dagg bee, mun na toog fu mu toog di ko defar, parce que gis nañ sëriñ yoo xam ne lañuy ñaanal ñoo xam ne ñoo ngi États-Unis. Kon jaru dagg bee.
Bokkul, ñaan dafa ute ci loolu, surtout domaine football bi. Football surtout ñu ko séqal. Yaa ngi dégg, ñu ko séqal la. Dañoo gëm affaire pouvoir, gëm affaire sacrifice.
Comme ban équipe?
Équipe africaine, ay Guinée, ay Mali, ay Ghana. Ghana moo gën a bon. Ghana, Niger ñoo gën a bon ci gàllaaj ci Afrique fii.
Est-ce que saa nga benn match boo xam ne ci Coupe d'Afrique mu leer na la nii nii sëriñ moo tax ñu gagné match bi?
Algérie.
Algérie match bi passé.
Algérie match bi passé.
Te mu def match nul.
Match xërëm xërëm la.
Te ñoom dañoo am sens sax.
Xërëm la.
Parce que bi maanaam.
Xërëm bi kan la? Sénégal yi ñoo leen xërëm.
Non, Algérie, équipe bi mu doon daje.
Éthiopie.
Waaw. Ñoo si dañoo indi ay marabu. Parce que bu dee genre dëkk yooyu, ñoom duñ xaar ñu leen di yóbbu stade wala ñuy génne, déedéet. Ñoom dañuy ànd ak seen équipe supporter ji, di defaale li ñuy def en même temps ci biir stade bi. Pourquoi ñun nekk ci réew mi, te ñu ne Yàlla may nañu xam-xam, chaque jour ñu génne di wax, pourquoi mënuñoo tey même oto, am na oto yoo xam ne spécial day dem ba réew africain yi.
Bien sûr.
Lan moo tax mënuñoo dugg ci oto dem supporter leen, yokk leen espoir? Bu ñu gisee ñu ne ah, bu dee ñaankat ñu ngi nii.
Yow looy xaar pour def loolu yow?
Man daam lu ma tënk rek.
Amiin.
Liggéey yoo xam ne engagé naa leen. Mais ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, man. Barki yonante bi, damay dagg billet dem foofu yokku leen.
Mais léegi mu jeex de, parce que ba moytu ñu si toog lañ jëm.
Waaw, xam nga dama lay wax ci côté boobu. Sénégal toog ñoom lay neex.
Si ñan lay neex? Fédération bi wala joueur yi wala sénégalais?
Ñi jiite équipe bi, kilifa yi nekk ci kaw.
Nan la leen di neexee?
Xam nga bi maanaam tey, ñun dañ nekk ci réew moo xamante ni duñ jékki di xalaat benn mbir, wala duñ ci jékki di ci seetlu. Keroog bañ ñëwee bi ma leen jàppale ba pare, ba ñu ma expliqué ne dañ may yóbbu, dama xool ma leen dew ma.
Lu tax?
Parce que gàcce la.
Lan mooy gàcce yow nga
Parce que yenn tubaab yi nekk ci, yenn joueurs yi nekk ci équipe bi, ay joueurs tubaab lañ. Dañuy fubal ci équipe yu mag yi. Dañuy fubal ba fi demi final wala final. Équipe yooyu soxla suñu joueurs yooyu. Nu ñuy def? Dañuy ñëw fay kilifa yu mag yi. Pour lan? Pour ñu dóor ñu. Pour joueurs yooyu mën a dellu mën a fubal yi.
Ñan ñooy def loolu?
Kilifa yi ci kaw.
Ñi nekk ci kaw, maanaam politiciens yi wala fédération ñi yore football?
Ñi ci kaw, ñi yor wàllu sport, dañ leen di fay ci boppam. Pour rien que joueurs yooyu mën a.
Mën a teel a ñibbi. Comme maintenant exemple kii di Sadio Mané, waa Liverpool la ñu waxoon bu mu ñëw. Ça veut dire que dañ fay ñoo xam ne ñoo si fédération yi wala ñoo ne si kaw pour Sénégal gaaw a toog, pour Sadio Mané mën a retourné waat.
Mën a dellu, mën a, parce que day servir dara ci seen équipe yooyu. Mais coupe yi ngay gis nii yëpp, coupe bi laa la wax de. Billaay, fii laa la ko giñal. Sénégal moom moom coupe bi.
Ban da nga bëgg, est-ce que da nga bëgg wax ne Sénégal ren jii incha Allah fële sa Cameroun, Sénégal mooy jël coupe bi?
Déggoo ma la. Déggool ma la. Bu fekkee amu si fay boobu, amu si dara, amu si. Billaahi laa la wax, Sénégal day jël coupe bi.
Sénégalais yi ñoo lay déglu, yaa ngi direct sur Wassare TV. Sant Yàlla nee na ren jii incha Allah Sénégal mooy jël coupe bi.
Loolu dafa leer rek, xam nga bi maanaam. kii di jëf.
Mais foo ko teg? Parce que tamit am na seen morom yu bëri yoo xam ne chaque année dañuy wax lii te Sénégal ba léegi gisuñ coupe.
Waaw, xam nga bi maanaam man ci li ma la wax, ci li ma la tënkul dafa leer. Xam nga mbir da nga koy yelloo, da nga koy moom. Ba yow boo jugee, ñëpp dañuy xam ne lii yaa ko moom. Yaa ngi dégg, yow lay neex nag nga bàyyi ko ak ñoom. Mu neex la nag nga wan leen ne carrément lii sama te da nga koy jël force, kenn mënu si dara.
Mais nañuy gis wax nga ko sànq say biir wax sax, fii Sénégal bu fukki nit, fukki nit di suul, fukki nit di gas, fukki nit di suul. Est-ce que maanaam sëriñ yooyu, am na yenn sëriñ yoo xam ne peut-être ñoo ngi si biir Sénégal fii tamit di def fexe tout comme yow ni ngay fexee ba Sénégal di gagné pour jël coupe bi, ñoom ñuy fexe tout ba Sénégal toog?
Du jeex buy am na benn Kii bu ma gis ñu dugal ko ci suñ site bi nii, te kooku lu mu wax du am.
Sëriñ. Kaakal la?
Lu mu wax rek amul.
Kookal la laa bëgg xam.
Xam nga nan njaay, xam nga surtout, xam nga surtout rab, xam nga surtout lan, xam nga surtout jinne, lu mu wax amul. Xam nga bi maanaam.
Pourtant yéen ñaar yéen a bokk Thiès de.
Man fa ma dëkk, ay zoro fa dëkk, équipe bu mag.
Mais doo jaar si tur bi rek ndax mu gën a leer, yow ragaloo woon dana.
Non, man moom bi maanaam. Man su ma demee bay hésité si mbir moom, ma jóg dem ñibbi.
Waaw, kan la tur bi, kan la?
Kii Idrissa Ndiaye.
Idrissa Ndiaye.
Waaw.
Mais lu mu wax du am.
Kooku lu mu wax amul. Moom xamul sax lu mu reeree, xamul dara.
Ah, Idrissa Ndiaye moom Dakar de.
Moom.
Moom Dakar de, ay maamam, ay rab ak dina yëpp ñoo xam.
Waaw, bu moomoon Dakar, Ndakaaru du njëkk. Ndakaaru yàqu-yàqu yi fi am dafa am yoo xam ne c'est bizarre, nañ ko bàyyi.
Mais Idrissa Ndiaye toj nawetaani.
Yan côté boobu nag dama la siy tënk tuuti. Xam bi maanaam tey jii yow bu la neexee yow sa bopp, nga dem engagé équipe. Wiiri ñëw ci sant Yàlla. Ma yor ko. Mooy classe Idrissa Ndiaye. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Équipe bu mu yor, day ñëwaat ci sëriñ jox ko.
Ça veut dire que Idrissa Ndiaye day récupérer xaalis ji jàmbur dem si beneen sëriñ.
Dégg li ma la wax leer na de. Courtier sëriñ la, xamul dara ci wàllu nawetaan. Billaahi wallaahi, lu leer laa lay wax ni. Bu yàggul dara jas. Jas amoon naa fa benn match. Sama benn xarit. Bi mu ne ma diw moo yor équipe bi, ma ne ko del xool. Ma ne ko kii nii ak nii lay liggéey. Te équipe boobu ñoom dóoruñ de, dañoo damm ñu jour rouge yi seen jour. Match boobu noonu la yàqoo, ñu jox ma gañe. Moo xam ne match bi may wax moom Idrissa Ndiaye jas la. Ñaari koñ yu jàkkaarloo jas. Xamul dara. Yaakaaroo ko ci boppam, si keneen la ko yaakaaree. Moo tax souvent bu ma gisee i toog di def détail dem si yu mel ni affaire football, man damay ree.
Ay ree da lay jàpp.
Kii comédien la.
Sëñ comédien.
Am na vidéo boo xam ne sama benn boy Gambien, xam nga nu mu ko def. Mu ne daf ko defar xaalis. Vidéo baa ngi nii sama téléphone ak ay yeeg yëpp, mën naa ko may mbokk internet ñi di si gis. Mu ne da koy defaral xaalis. Noonu la lekkee xaalisam bu bari.
Mu doon loo xam ne lu am.